Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal kilifa yëpp, di ñaanal sëñ Sidim Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo nekkal fii Cheikhul Khadim fii ci réewum Gànnaar, di président d'honneur des daayira fédération Cheikhul Khadim, di représentant xalif général des Mourides fii ci Mauritanie. Kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Touba ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu Sarsara. Bu ñu waxee la duñ mën a fàtte suñu waajur ku mel ni Soxna Issa, suñu bàjjen, ak mboolem ñu ko seq ci réew mi bitim réew. Ñu ñëwoon fii nag tey ci kër gi, ak si woon fii depuis démb, doon mandargaal alwirdu maaxuus, muy xaami ci sowal juróomi fani kori. Wax dëgg Yàlla ñu def ko ci defin wu mucc ayib. Gis ngeen image yi démb ak waxtaan wi ak kàddu sëriñ bi. Tey nag ñu fekkaat fii sëriñ bi doon ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi. Xam naa ñu jox ko kàddu yi rek, bu ko defee mu soññ ñu, ñaax ñu, digal ñu, ñu ñëpp ñu bokk ànd liggéey ci Sarsara, liggéey la ko Cheikhul Khadim te mu nangul ñu. Kon loolu moo doon sababu ñëw bi. Ñu ngi ànd ak nag juróom-benn nit ci liggéey bi: sëñ Massamba Ñing, sëñ Idrissa Ndaw, sëriñ Aline Tine, sëriñ Khadim Bamba Diagne ak sëriñ Bilal Sidibé ak Bachirou Amar ñoo fi teewaloon kuréel gi. Kon dañuy jox sëñ Massamba rek mu jottali sëriñ bi kàddu yi, ñu waajal nag liggéey bi nga xam ne joxe na ci ndigal, mu war a nekk le 24 juin, waaye départ bi nag ci Sénégal war a nekk le 21 juin. Ñu soññ ñëpp ñu ñëw màggal ci màggal gi, te ñaan Yàlla itam li xew ci àddina bi muy mbas mi, balaa ñuy dugg ci juin wala buñ jugee ci suñu jataay bii rek, Yàlla mën na ko, am na ko, ndax inna laa ala kulli shay'in qadir. Yàlla na ko Yàlla jeexal ci àddina bi ba ñëpp delluwaat ci seen sago. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waaw, xanaa di leen ndokkeel bu baax ci li ngeen def, te jéegoy Pastef yi ngeen def, ndax ku ne xam na ne jógee Sénégal ba fii te dara taxu leen a jóg lu dul fekkee si xamis Shawwal boobu. Lu rëy la ci noonu. Ñu ci bëgg lool, ñu ci sant gi ne ñu ko jottali mbooloo mépp ci boppul sëñ Bachirou ak mbooloom bàyyiwuñ kenn, mbooloo mi képp, ñëpp rek xam nañu lim gi sax mën na indi jafe-jafe, waaye xam nañu ku ci nekk rek ku mat a lim nga. Waaw, xam nañu leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ni nga ko waxee rek, 5 Shawwal moom dañ koy màndargaale ubbiteg xew-xew yi at mu jot. Ku ne xam ne nag jamono ji ñu toll ak jafe-jafe yi am ci àdduna bi tax na ba mu soreeg muy soreeg lool dem gi ñu war a dem ziyaare ji Sarsara. Waaw, waaye fa lillaahi alhamdu ci ku baax ki joxe ndigal. Nañ xam ne tamit autorité mauritanien yëpp waxtaan nañ ci ak ñoom ba am ci ak ñoom ak déggoo, ba nañ xam ne daal koo xam ne sa yéene la, am nañ yéene ak pas-pas ak yaakaar ci ne danga ko def na nga ko daa defee, wala sax nu ko raw ci ak jàppandal, incha Allah. Lépp loo xam ne dina ci war rek, équipe yi dinañ ci taxaw ci wàllu jokkat lay diggante ñaari administration yi, liñ ci war a def lépp, démarche yi ñu ci war a def ba ñëw gi yomb, jàppandi, ba ñu am benn jafe-jafe. Kon nag te xanaa di leen sant rek, di sant mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ciy yëngu. Xam nañ ne mbooloo yi, mbooloo mu ci nekk rek sag njàmbaar fis na lool. Ñun ump nu daal nañ ay seere lañ ci, mel ne mbooloom ahlu café mu soxna Maam Isa nga koy tudd sànq, doon ci ay jàmbaar yu fés. Seen mbooloo mi ku yàllis, lu mel ne mbooloom yi sosuwaat, lu mel ne Radio Tanil Mawla, lu mel ne mbooloom, def naa ne yooyu sax dugg ci lim ngeen mën naa indi ay ñëpp rek. Waaw, fédération daayira murid bi nga xam ne itamit fii moo dajale daayira yëpp, doon li nga xam ne moom mooy piloté liggéey bi, ànd kook yéen. Ñoom itamit Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax. Rafet na, liggéey bi yemm na. Démb ku ne gis na ne taxawaay bi ci 5 Shawwal bi am na solo lool. Bu defee defe naa ne li ñu programme rek mooy le 23, maanaam le 13 la ñuy ubbi exposition bi ñuy def musée national le 13. Bu ko defee buñ ko ubbee le 13, tëj ko le 23 ren, 23 juin, 13 juin, 23 juin mooy doon exposition bi ci musée national. Thème bi ren nag mooy maanaam jàmm ci njàngalem sëriñ bi. Waaye jàmm ci njàngalem sëriñ bi, loolu thème la boo xam ne sunu mbokk yi waa Al Azhar yi ak tullaab yi nekk fii sàkku xam-xam ak mbooleem ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ci fànn googu, Sëriñ Sidibé ñu ngi leen ci soññ ngir ñu def ci luñ ci mën ci naatal recherche bi, ba li ñuy exposé mën a doon loo xam ne ku fa ñëw sa xiif ci fànn googu dana dañ ci wàllu gëstu ak xam lu bëree bëri ci sëñ bi. Bu ko defee le 24 nag lañ fiy jógee dem Sarsara incha allah. Bu ñu demee Sarsara fanaan fa, bu ñu ñëwee dellu si le 25 bi, le 26 mooy doon cérémonie de clôture bi incha allah. Balañ caa yegg, détails yi ci aju yëpp di ngeen ko gis ci ay annonce, dinañ leen ko jottali foofu, ngeen jottali ko mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen nekkal foofu incha allah, ba li ci war lépp am. Xam nañ ne daal moom ginnaaw ci jamono bii lañ nekk it, ñu ngi doon soññ mbokk taalibe bi rek ne buñ fàttee bu ku ci nekk di gën a fàggandiku, maanaam wàllu kaaraangeeg wér-gi-yaram gi. Waaw, wàllu kaaraangeeg wér-gi-yaram gi. Gaa ñi boo waxee ñoom mesure barrière lañ koy wax. Waaw, waaye mooy loolu rek, mooy waaw fàggandiku set gi, fàggandiku it ginnaaw li ñuy def lépp ñaare ay mbooloo koy def, duñ mën ci fonk xeeti masque yi ak yooyu. Waaw, buñ koy sàgganee daal, xam ne al wiqaayatu xayrun min al ilaaj. Bu defee ñu ku ne xam na ne lii ñuy def barke biñ ciy sàkku àttan na lu ne. Waaw, waaye nag li nga xam ne mooy teggin rek, mooy lépp lu war ci sabablu ci lu baax ab jullit doo ko war a def. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom yombal lépp, yombal jóg gi, yombal yegsi gi, may ñu màggal gu dàq guñ fi mës a màggal te guy ñëwati dàq ko. Di fàttali rek ne bis bet ren sëñ Massamba lañ ko tuddee, Cheikh Massamba. Cheikh Massamba ku ne xam na ni mu demee ci ku baax ki ak it cër bi mu am, ndax xaside yi ku ne xam na ni képp kuy jàng xaside sax war nga ko delloo njukkal. Te Sarsara googu yaakaar naa ne ñi fa ñëwuloon ci mag ñi bëriwul, ñi fa ñëwuloon nekk fa ak sëñ bi. Kon nag Cheikh Massamba nag duñ ko tuddee ndax da ko yeyoo. Waaw, da ko yeyoo. Mag ñooñu ñooy sunuy salaf. Daaw ñu ngi jógee ci maam Thierno Birahim daamal daaru loxoom ndeyjoor bu sëriñ bi. Bi ko jiitu ñu jógee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñooñu dañoo yeyoo ñu tuddee leen ko. Waaw, du caagi ne sax tuddee ki dañ ciy wut dara, waaye ñooñu rek ñoo mat doon pare màggalug Sarsara, ñoo ko mat. Waaw, loolu ci lañu waxtaan déggoo ci. Kon falillahi alhamdu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ngeen demee jottali ko ñëpp, ñu xam ne daal ñu ngi leen di xaar. Waa gànnaar moom la ma leen waxoon rek, yéen bu ngeen demee, bu ngeen ni seen coono na ngeen ko jëmalee feneen fudul diir bi ngeen fiy nekk. Diir bi ngeen fiy nekk moom jox naa ndigal mboolem taalibe yi ci ne fu ay jógee ci àdduna bi jëm Sarsara rek, li fekk mi ngi biir Mauritanie, léppam noonu la war. Waaw, léppam noonu la war, lu jëm ci dalam, jëm ci ay xéewalam ba màggal gi jeex. Loolu moom ñun sasoon nañ ko. Waaw, boo defee bu benn coono loolu moom bu leen ci jëmale seeni xalaat ak seen xalaat leen leneen. Waaw, incha allah. Sëñ Cheikh Khadim moom it xam nga moom sëñ Cheikh Khadim moom mooy noonu rek. Waaw, mooy noonu rek, ndax moom di ngi bëgg bu baax ci dugg seen ci liggéey bi ak nekkam ci. Ak it wax dëgg yàlla gis nañ ne ku kii la daal, ku Jàmbaar ju mag la, waaw, jàmbaar ju mag la, waaw. Ñoom njabootu Cheikh Ibrahima moom, waaw, ñooy njabootu Sëñ Tuubaa rek, waaw, njabootu Sëñ Tuubaa rek. Bu ko defee moom ñoo ñii bu ñu nekkee ci liggéey bi, waaw, dañuy gën a dal xel, waaw, day gën a dalal suñu xel, waaw, gën a rafetal suñu njort bu baax a baax a baax a baax, waaw, ndax moom yoon wi lu fi mës a taxawal rek mësuñoo nekk ci ginnaaw, waaw, ñu leen mës a gis ca kanam. Kon nag lii bu ñu leen ci gisee rek sunu xel day gën a dal, sunu yaakaar gën a dëgër, waaw, jërëjëf. Maanaam di xam leen ne rek lii lépp maanaam nuy def ci ndigalul sëriñ bi la, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, waaw, ak nag sunu kilifa kër gi nga xam ne ndax kër gi nga xam ne mooy sama buntu ci Sëñ Tuubaa, sunu borom boole muy kër Cheikh Mamadou Mourtada yi tamit sunu kilifa kër muy sëriñ Mame Mor yi tamit ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, te nga xam ne lii lépp it lépp rek maanaam ab liggéeyam rek, waaw. Cheikh Mamadou Fadal nag mi nga xam ne moom ku ne xam ne ni lii bu tollee fii sax mooma, waaw, ndax ca tàmbali ba fii moo ñu ciy gunge, bàyyiwu ci dara, ci jotam, njabootam, ci léppam. Moom itamit ku ne xam na ne kenn du jiital kenn teg ko ci, waaw. Kon nag ñu ngi leen di sant leen gërëm. Kon nag nan moo ko waxee rek, màggal gi ren Cheikh Massamba lañ ko tuddee, te Cheikh Soxna Issa ku ne gis na ni mu fesee ci liggéey bi di sëtu Sëñ Massamba. Kon nag cër ba daa dellu si ci ñoom rek, waaw. Kon nag ci xalifa Cheikh Massamba muy Cheikh Moustapha Massamba ak mboolem njabootu Sëñ Massamba gi daal dinañ xam ne honneur la boo xam ne seen maama ko liggéey, waaw. Ñun ñëpp si moom Sëñ Massamba moom boo ko tuddee ci yoon wi ñun ñëpp ay taalibeem rek lañ mën a doon, waaw. Kon nag moom waaw, ku ciy barkeeloo rek, waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Yal nañ fi yàgg te wér.
Sant nañ baax a baax a baax. Barakallah.
Incha Allah.